am ci, lan nga xalaat ci loolu, ak ndax itam candidature boobu, bu fekkente ni validé nañ ko, koo war a mën a àndal la ci politique?
Yow daal ak yow mucc jafe na, Pape. Ousmane suma mag la, donc man dëgg rek laay wax. Am nañ ay réeroo yu sori yu sori nag maak moom.
Mais xanaa yow ñëpp nga réerool, Babacar.
Pape, xam nga du ma toog Sénégalais yi naan aw ma, non, aw man du ma toog Sénégalais yi ni aw ma wéero. Pape, man damay assumer samay position, parce que Sénégal lenn moo tax nit ñi duñ wax dëgg, duñu jël position, mooy dañoo ragal wéet, dañoo ragal ku la saaga. Man faale wu ma ku ma saaga. Sama page Facebook musuma faa bloqué nit, musuma faa toon. Biñ may saaga dama leen bu leen bloqué kenn, parce que man faale wu ma ku ma saaga. Xam nga lu ma faale? Xalaat yi ma am ci réew mi. Donc man ragaluma wéet, ragaluma échec, ragaluma défaite, ragaluma saaga. Ci sama dépense dépendrewul ci kenn. Sama carrière politique aussi jàpp naa ni dépendrewul ci kenn lu dul Yàlla suñu borom ak sama taxawaay. Kon su ma taxawee fii naa la man awma réeroo ak Ousmane Sonko, waxuma dëgg. Ñi may seetaan xam nañ du dëgg. Am naa ay réeroo ak moom, réeroo yu sori, te Yàlla xam na ni man jàmm laa ko yéene, parce que fii mu nekk du palaasam, du.
Mais réeroo yi lu ko indi?
Est-ce que Ousmane Sonko dafa nekk ci ay jafe-jafe?
Réeroo yi lan moo ko indi?
Non, am na loo xam ne Pape du mu ci ñëw parce que.
Non mais docteur, s'il te plaît, yow itam xam nga nag boo jógee Thiès ñëw ba fii, c'est pour ñu waxtaan la quand même.
Mais Pape,
Non mais je vous en prie, yow itam nga baal ma.
Bi ma jógee ci élection yi, yow laa jëkk a defal plateau. Wax naa ci Yewwi, Pape, wax ci ca France, wax ko ci plateau yëpp. Su ma ñëwaatee nekk fii naan Yewwi, damay matadi. Sénégal weesu na Yewwi.
Te réeroo yi ca Yewwi la kon.
Mais faneen fu ñu daje ci politique lu dul Yewwi Askan Wi? Mais li ma wax ci Khalifa Sall moom laay wax ci Ousmane Sonko. Peut-être ñi ne ci réseaux sociaux yi mën nañ ma saaga, partisan, mais Yàlla xam na ni Ousmane Sonko, jusqu'à l'extinction du soleil, comme disait Idriss Seck, du ma mus a jàkkaarloo ak moom sëgg. Loolu Yàlla dimbali na ma ci. Maintenant fi mu nekk du place am.
Seeti nga ko?
J'avoue que ni seetiwuma ko.
Di nga ko seeti?
Si l'opportunité se présente, dinaa ko seeti. Ndax xam nga lu tax?
Opportunité bi mooy lan?
Paramètres yu bëri la.
Mooy yan ak yan?
Je préfère ici bañ ci wax.
D'accord.
Mais bu opportunité bi présenté woo, dinaa ko seeti, parce que sénégalais la boo xamante ni bon, bokkuma ak yu bëri moom, am naa ay réeroo ak moom.
Mën na bañ a bëgg aussi nga seet si ko.
Moo tax ma ne si l'opportunité se présente.
Ok.
Man
mën na bañ a bëgg aussi nga seet si ko.
Moo tax ma ne la si l'opportunité rek présenté woo rek. Xam nga man Pape, man damaa ñime samay xalaat ak samay position, ragaluma wéet ci samay xalaat ak samay position. Mais li wóor ba wóor mooy yéenewuma ko place am, te xam naa ni du place am. Biñ nekkee biir Yewwi Askan Wi, yaakaar naa ne bu fekkee benn leader moo ko fa yéene woon jàmm, man la.
Déet waay.
Waaw, bu fekkoon benn leader la ci biir conférence des leaders. Xam nga nag conférence des leaders Yewwi, gars yi dañuy wax rek, mais li ñuy wax ci kaw ak li ñuy wax ci suuf bokkul de.
Li ngay wax graaw na de.
Waaw, yow man damay man du ma waxantu.
Nga ni par exemple ñoom ña fa nekkoon ñëpp kenn yéenewu ko ci jàmm, moom Ousmane Sonko.
Waxuma la lool de. Yow
Bu dee am na ku ko, non mais bu dee am na ku ci yéene jàmm, yow la.
Dani.
Loolu nga wax.
Waxuma lool, dama ni.
Waaw.
Biir conférence des leaders.
Waaw.
Bu fekkoon benn leader lañ ni moo ko fa yéene jàmm.
Loolu laa la wax ni.
Bu fekkoon benn leader la.
Waaw.
Moment bañ fay nekk.
Waaw.
Mën nga jàpp ni man la.
Ña ca des?
Pape, yamal ci li ma la wax rek.
Mais Babacar, li ngay wax nii dafa am solo aussi. Li ngay wax nii dafa am solo, Babacar.
Waaw. Waaw.
C'est-à-dire kon ña ca des yéene wuñ ko ko.
Waxuma loolu de, loolu de say waxu bopp la.
Waaye weddi woo ko.
Say waxu bopp la, bu la neexee nga assumer ko. Biir conférence des leaders bañ ci nekkee di liggéey man ak moom, yu ci bëree bëri ñu ciy waxtaan, mu ma ciy laaj sama xalaat ci yenn décision yu grave, ma ko ciy wax suma xalaat, di ko xoole comme un frère. J'ai dit que ni bu fekkoon conférence des leaders da nga jël nga ni benn leader moo ko ci yéene jàmm, benn nga jël conférence, man nga jàpp ni benn leader boobu man la. Mais bon, politique nag dafa compliqué. Loolu dama koy nangu aussi, dama leen koy nangul aussi. Vraiment politique mooy doxee noonu, ak réeroo ak jaxasoo, dama leen koy nangul. La ko indi, Yàlla xam na ni jógewul ci man.
Sans ma ñëw ci détail, même Ousmane Sonko xam na ni jógewul ci man. Abbas Fall mi ngi may dégg, xam na ni jógewul ci man.
Fan la jógee? Dañuy waxtaan rek ci transparence pour aussi ñi lay seetaan mën a comprendre.
Non.
C'est important. Fan la jógee?
Man.
Parce que man, même bi ñuy mujjee gisee lépp da nga ko junj, mais c'est important aussi vraiment nga leeralal ñu ko. Fan la jógee?
Lenn rek laa mënul ànd ak nit, Pape.
Waaw.
Ak ku mu mënti doon. Lu ne mën naa la ko may. Cër bu ne mën nga ko am ci man. Mais respect ak ma dignité, loolu duma ko fowe. Ndax samay waajur fowe wuñ seen respect seen ak seen dignité, loolu duma ko fowe. Bu loolu weesoo, lu ne nag mën nañ koo waxtaane. Et yaakaar naa ni
Dañ dafa am nu ñu la bëggoon traité foofu. Te nga ëpp loolu.
Lu weesu bëgguma ci ñëwaat, parce que xam nga Ousmane Sonko, position bi mu nekk tey du sama cër. May wax dara loo xamante ni nuru dafay nuru loo xamante ni dafay tegu ci deram wala waa Pastef. Parce que nag parti politique la boo xamante ni yu jànkonteeg ay coono lañ ci jamono bi. Ñu bokk nekk opposition. Baneen bi ma am conseil municipal boo xamante ñoom dañ ci am taxawaay, nekk ay Pastef, mais di ma jàppale ci liggéey bi, ne serait-ce que respect bi nga xamante ne am naa ko ci ñooñu, am na loo xam du sama cër. Maintenant jafe-jafe yi ma am ak waa Pastef, loolu réerul waa Pastef, xam nañ ko. Xam nañ ko bu baax, ci du lu may daw aussi. Xam nga, mënoon naa ne def ni ñenn ñi ñi nekkoon Yewwi ñu am jafe-jafe. Bon, peut-être ñoom ñoo ma gën a neex a waxal, ñu dem, mais man, avec moi ça ne se passe pas comme ça. Am na lu fi xew yoo xamante ni jàppoon naa ni mënoon na ñàkk, mënoon na ñàkk. Bu fekkoon wegeel bi waroon am dëgg, mënoon na amoon.
Comme lan par exemple?
Pape, xam nga nag Yàlla def na dégg xam naa ne du ma ñëw ci ay détails. Ousmane Sonko dafa nekk ci ay jafe-jafe.
D'accord.
Yàlla xam na ni yéenewuma ko ca dafa war a génn ci ay jafe-jafe yooyu, ca li ay àqam ak yelleefam, état du Sénégal daf ko war a respecter. Président Macky Sall du moom moo am dayoo di tànnal Sénégal kan moo koy remplacer. Moom dayoo mi ngi yem ci ni Sénégalais yi bëgguñu ma def troisième mandat, du ma respecter, dinaa respecter constitution bi, du ma def troisième mandat, mi nangul ko ko, rafetlul ko ko. Bu ko neexee mu tànn candidat bu ko neex mu jiite APR, mais Sénégalais yi kese ñoo am dayoo
tànn seen président de la République.
Seen président de la République.
D'accord, alors
Moo tax élection yooyu dafa war a inclusive. Xam nga inclusivité boobu mooy lan?
Inclusive mooy ñëpp bokk ci. Waaw.
Leader yi ci war a bokk mu mel ni Ousmane Sonko ak ku mel ni moom Karim Wade ak ku mel ni Khalifa Ababacar Sall ak keneen ku mu mën, nañu leen bàyyi ñu bokk. Sénégalais yi ñoom ñooy tànn. Bu fekkee ñoom nee na ñoom la ñu wóolu, ñu tànn leen, ñu daal di dem. Man loolu mooy sama position ci loolu.
Alors Babacar, man bëgg naa ñu dellu tuuti ci sa candidature, ndax bi ngay laaj réew mi ak FDS Guelwaar dong nga ko bëggoon laaje wala am na coalition bu nekkoon ci ginnaaw?
Non, ñun am na, Yàlla defoon na am nañ coalition. Et suñ jàlloon parrainage, kon mbir xew de, kon mbir xew de. Kàngam yu bëri nekkoon doon xaar, bëggoon a rejoindre coalition bi, waxoon ak ñoom. Nam naa ni sax état du Sénégal daa am lu mu for, lu mu for, lu ñu for, parce que mbir mi état génnu ci. Pap, coalition lañ amoon, te coalition légale bi nga xamante ni moo dem ministère de l'Intérieur ak conseil constitutionnel bokkul woon ak coalition bi nekkoon ci ginnaaw. Ay kàngam yu mag a mag, ay kilifa, ay boroomi xam-xam yu ci bëree bëree bëri tey lañ doon xaar. Donc pour ñëw ci coalition boobu, mais bu yoon jeexul si lu wax si di jeex, man damay continuer sama liggéey.
Babacar.
Et donc voilà.
Babacar, man xam nga par exemple aussi nga wax ak ay faits daf may arranger, dama koy bëgg.
Waaw.
Par exemple coalition bi ni nga ko tawee dafa baax. Non, ni nga tawee coalition bi.
Non, tawiwuma Non.
ak ni nga ko aaralee. Non, non, non.
Non, Tawiwuma ko, aaralu ma ko, Pape, parce que du sama habitude may tawi ak aaral, parce que.
Non, si, si, Babacar.
Jàngalekat la, philosophe la, mesure dañu ci yar. Su may wax ay mots sax, mots yi dama koy choisir, dañu ci yar. Mais li ma lu wér te wóor mooy ay kilifa yu bari ak parti yu baree baree bari doon nañ dugg ci coalition bi. Loolu moom.
Te fi mu ne mënoo cee wax kenn ci ñooñu.
Waaw, xam nga politique dafa am nu muy doxee noo xamante ni il faut nga may leen aussi ñoom it. Peut-être à partir de ce soir am noo xam dina am beneen jàngat faneen fu mu jëm, ndax Sénégal noonu lay doxee. Tey bu dynamique amoon, ñëpp ngay gis wala di nga gis ñu bëri. Man tey leer na ma ni bu sama parrainage jàlloon, Pape, bala minuit mbir xew. Loolu du lu may sax nattable.
Te xaalis boo campagne du doon problème bu boobaa.
Pape, am na ñu bëgg réew mi nag. Sénégal gii, bu ñu yaakaaree ni ñun politiciens yi rek ñun ñoo ko bëgg, ñun ñu ngi nax suñu bopp. Am na ay Sénégalais yoo xamante ni ñu ngi toog seen kër, jàkkaarloo ak yow, jàkkaarloo ak man, nekkuñu candidat, soxlawuñu nekk maire, soxlawuñu nekk conseil, soxlawuñu nekk président de la République, mais ëllëgu Sénégal ñor na leen. Ca ñooñu ñu ngi ci réew mi, ca am na ñoo xamante ni xam naa leen ci. Moyens yu ma demee woon campagne moom, Yàlla dimbali woon na moom, tiitalu ma woon. Am na ñu bëgg réew mi de, ñi ngi ci biir réew mi.
Ok, te ci ndimbal loolu nga ko yaakaaroon.
Waaw, ça dépend yow ni nga koy gisee rek, parce que ñaar moo mën a am. Am na loo xamante ni waa parti bi ñoo koy génne seeni cotisation, jàmbaar lañ ci caution bi, participer nañ ci lu am solo. Mais xam nga logistique bi dem élection présidentielle, bu fekkee militants yi rek yaakaar nga ni ñoo koy génne. Xam nga man li ma lay wax, du ma man du ma jàkkaay naw naa Sénégalais yi naw goo xamante du ma leen wax lu dul dëgg ak sama gis-gis. Bu ma leen nee moyens yi ñu waroon a demee campagne, militants yi laa koy xaar ak sama poste, damay wax lu ma neex. Mais am na ay Sénégalais yu nekk ci réew mi, bëgg réew mi, am yaakaar ci suñu projet, te ñun ñoo ngi leen doon xaar ñu dugal seen loxo ci projet boobu. Loolu moom mën naa la ko wax.
Parrainage bi lañ doon xaar.
Waaw, bu fekkoon jàlloon nañ ko, dinañ ci dugal seen loxo bu baax a baax. Takk ci répp nag.
Alors, monsieur le maire, président de la République yokk na indemnité maire yi. Je pense que bokk nga ci ñi ci bénéficier wu. Président de la République presque ci maire de ville yi yéegal na ko ba 1 million 500.
Pape, yaa ngi ñuy jaxase ak askan wi de. Pape, liggéeyu maire lu diis la, lu jafe la.
Nga xa mais lan moo nekkoon indemnité yi?
Indemnité les maires tournait autour de 800, 900 mille, les maires de ville.
Xam nga boo nee lu jafe la, ñëpp xam ne lu jafe la.
Waaw.
Président de la République xam ko. Am taxawaay bu mu ci def. Mais loolu c'est important ñu wax.
Waaw.
Xool.
Damay wax rek.
Waaw.
Man damay wax, man waxuma ak yow de, les maires du Sénégal laa wax. Xam li ñuy daj, ndax askan wi su yeewoo am problème, du dem ci gouverneur de, xam nga lool, du dem ci préfet, du dem ci ministre bi, parce que gisul ministre mi ngi ci bureau, du dem ci directeur de société bi. Ci kan la jëm? Ci maire la jëm. Ci askanu Sénégal dañ leen a formaté noo xam xamuñu lu maire man ak lu maire mënul.
Mais loolu c'est très normal.
Oui.
Gouverneur amul budget social buñ ko voteel. Donc c'est normal, maire am na ko. Donc c'est normal askan wi bu ñu jaaxle war a mën a dem ci maire.
Waaw.
Waaw.
Waaw, loolu laa expliqué.
Voilà, non, mais da nga ko war a expliquer mu leere noonu.
Non.
Parce que boo nee gouverneur, c'est important lu ñu wuti ci gouverneur.
Non, au-delà de ça.
Ah.
Nit ñi ni ñuy xalaatee laa bëgg a wax.
Waaw.
Ni ñuy xalaatee.
Ok.
Su ñu amee problème, ci maire la ñuy jëm.
Waaw, parce que xam nañu ne seen xaalis a nga fa.
Taxawaay bi maire yi di am ci dëkk yi, lu ñu revaloriser.
Oui. Xam nañu ne maire yi ñooy juuti, xam nañu ne maire yi taxes yi fa la dugg, xam nañu loolu.
Waaw, mais de man ña ma jiite, yaakaar naa ne taxes yooyu ngay wax, ñi ngi cay gis seen bopp. Loolu rek am solo.
Waaw, Mais lii tam, lii aussi c'est important ñu xam ko.
Waaw, mais bien, xam nga yaa ko wax.
Waaw.
Ñun làqutuwuñ ci de.
Waaw.
Donc buñ ko xamee, j'ai dit que ni fonction maire, lu ñu ko revaloriser ci Sénégal doyul, parce que li maire yi di jànkonteel ci seen liggéey ak les adjoints au maire, adjoints au maire yi, parce que li tax nga bay jëlee ville de Thiès nga xam 13 adjoints au maire, Pape, parce que xam nañu li ne ci activité yëpp maire mënu ko teewee. Te fu ci nekk adjoint au maire daf la fay représenter. Mais adjoint au maire yooyu dañu am taxawaayu maire, dañu sonn, indemnité yu faible lañu am, dañ ko war a revaloriser. Loolu awma ci benn problème par rapport à ça, parce que bu fekkee maire nga, Ngay yeewoo ci dëkk, waxuma un maire boo xam ne da nga nekk Dakar, maire résident, yaag say adjoint au maire, ngeen di def correctement seen liggéey bi ngeen xamee ne war correctement. Ñooñu lu ñu leen fay ci boppam du payoor, parce que amul loo leen mën a fay. Parce que est-ce que xam nga ni tey dama dem bay génn jël sama oto pour ñëw Dakar amee yow ak émission, malgré journée bi nga xamante ni dañ ko dund mu jafe-jafe trop, moment bi ngay génn ay doomu Thiès ñi ngi taxaw sa buntu kër, indi seeni ordonnance ak seeni feebar ak nangam ak nangam. Te ñooñu da nga war a wax ak ñoom, quel que soit yow lu nekk sa bopp ak sa xol nga jaxasoo, da nga war a wax ak ñoom, nga indi ay saafara ba pare ci seeni jafe-jafe, doog a taal sa oto. Ñooñu lijjantiwuñ am nga parrainage ak amuñu parrainage, lijjantiwuñ Dakar nga jëm Pape Ngagne Ndiaye nga jëm, seen problème lañ am ca ñoom bu ñuy ñëw tàggu wuñu. Mais loolu maire rek mooy dund jafe-jafe yooyu. Ca ñooñu, est-ce que da ngay wax ak ñoom fekk ma bureau ba? Est-ce que da ngay wax ak ñoom Dakar laa jëm? Lu mu jafe-jafe da nga war a taxaw, parce que ay Cees waa lañ, ay doomu Cees lañ, ay néew gi doole lañ, nga wax ak ñoom.
Régler seen problème.
Oui, la nga ca mën nga def ko, parce que mënoo régler problème yëpp sax, parce que boo nee da ngay régler problème yëpp, da ngay wax lu la neex.
Parce que kon tout le temps il faut nga yor liquide, xaalis ak yow.
Foofu laa bëggoon a jëm ak yow. Man amul benn liquidité bu maire di te Thiès di teg sama loxo boo xam maa koy ŋàbb.
Non, ma dama bëgg Non, booy régler problème yi noonu nga koy régler noonu, noo tax ma lay laaj aussi bëgg a xam.
Waa, defal ndànk.
Da ngay cash toujours.
Li ngay fayeeku ci maire yi di la ko fay ak sa salaire université, lépp ci population yi lay delluwaat, Pape, lépp. Man damay am problème mu 50 000 francs laa la wax. Je gère un budget de milliards, mais damay am problème mu 50 000 francs, parce que qu'est-ce que je fais? Benn mooy man damay yeewoo ci quartier populaire, man dëkkuma ci quartier résidentiel, te quartier populaire ba ma dëkk fa laay yeewoo ba tey. Mais par exemple jigéen day ñëw ni la kër ga dara tàkku fa, kee ñëw ni la sama doom dafa war a def analyse, keneen ñëw ni la dañ ñoo génne, ànd ak ay doom muy jigéen, nga naan ko fekk ma mairie ba ma signé la benn affaire nga. Mais c'est des questions yoo xamante ni loi bi prévoirul comment prendre en charge, et tu es maire, mënoo fermer les yeux ci question yooyu. Sa alal ngay jël di ci def, di ci def, di ci def, di ci def ba mu jeex. Loolu la maire yépp di jànkonteel.
Yaa ngi njaboot?
Évidemment, bien sûr.
Léegi nga ni ma li nga am yépp ci loolu lay dem.
Xawma li ma am, li ëpp. Man sama waa kër ñu ngi may dégg, fenuma sampaate gëm a dëkk ñu ngi may dégg. Man sama kër amul vigile, ñu ngi may dégg, amul vigile. Bala ngaa yeewu la nit ñi di ran ca. Yàlla suturaal na ma nag, nit ñëw sama kër dellooy loxoy nen. Waxuma nag dinaa faj sa soxla de, xam nga Sénégal moom da ngay wax nii faj, mais jomb naa nit ñëw suma kër ñibbi ak loxoy nen, ndax sama papa nit musu koo seet si ñibbi ak loxoy nen. Jomb naa ko nit ñëw ni ma añuñu. Jomb naa nit ñëw yor ordonnance, même bu fekkee ay dóor la, ndax léeg-léeg nit day ñëw mu wóor ni lii ay dóor la. Jomb naa nit ñëw ànd ak ay doomam yu jigéen nii dañoo génne suñu kër. Ca duma xam nga lu may setal sama der laay setal, ndax sama digganteeg sama borom du ñoom de. Léeg-léeg nit day ñëw di ma def loo xam wóor na ma ni lii ay dóor la, mais dama koy bàyyi. Xam nga lu tax? Ëllëg sama digganteeg sama borom, néew gi doole bi ñëwoon Babacar seet si la telle heure, ñi génne ko, lan nga ci jéemoon? Xam naa ne mënuma régler situation yi, mais dinaa ci jéem ngir sama der, ndax sama diggante ak sama borom ma am lu ma mën a layoo sama diggante ak, parce que nag ay la yéwén man maa dem nekk candidat, nekk maire, ni damaa bëgg a jiite Thiès. Boo jiitee dëkk bu toll ni Thiès, néew gi doole yi bari ci, jigéen ñi bari ci, xale yi bari ci, bu seen bopp jaaxlee rek ñi ni maire, heure bu ne dañu la koy fëgg.
D'accord.
Boo ñekkee Dakar tey jii, ma ñëwoon Dakar par exemple, séjour na fi 3 jours, 4 jours, su ma demee kër ga dañ la naan li la fi seet, dañ lay wër, yaakaar ni yow sax waruloo dem fenn, da ngaa war a toog fii ñi lay gis. Mais dafa bokk ci liggéeyu maire. Ñii da ngay dalal seen xel, ñi nga xamante ni nag am na yoo xamante ay programme structurel moo mën a jël seen problème en charge. Moo tax Pape, affaire santé dama dem ba xool xam ni amul benn maire bu mën a jënd ordonnance, amul benn maire boo xamante ni mën nga faj ñi feebar. Moo tax ren ñu voté un budget de 100 millions à la ville de Thiès pour prise en charge médicale.